Muy li Cheikh Bamba ni doon soññee pour ñu continuer di jàng, bañ a bàyyi jàng, di continuer di jàng, parce que ndaw ñu bari dañuy arrêté jàng. Mais Cheikh Ahmadou Bamba moom doon na soññi jullit yi pour ñu di continuer di jàng ci ay wax yu bëree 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 bëri. Bokk na ci waxam yooyu, comme ni ko mbokk mu tëj ubbee woon ci buntu bi rek, muy wala takun fii kulli yawmin taarika ta'alluman wa'mal bihi mudarika. Maanaam chaque jour yow, chaque jour da ngay fexe di jàng. Wala takun fii kulli yawmin, kulli yawm la wax, maanaam bépp bis bul bàyyi jàng, na nga continuer di jàng, parce que jàng, comme ni nga ko waxee rek, minal mahdi ila lahdi, maanaam ni nga juddoo ba ni ngay faatoo, maanaam jàng moom mënul ñàkk. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ni doon soññee pour ñu continuer di jàng, wala takun fi kulli yawmin taarika ta'alluman wa'mal bihi mudarika. Kazalika waxaat na feneen ni képp ku lay naan da ngay bàyyil jàng, wa man nahaakum an ta'allumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Nee na képp koo xam ne lay wax bàyyil jàng, di la tere nga pour nga bàyyi jàng, nee na kooku ci ak réer lay jëmee. Fa nahyuhu ila dalali yantami, nee na kooku ci ak réer ci la lay jëmee. Kooku nee na bëggu la, daf lay sànq. Képp ko la bàyyil jàng, dem def nangam nangam, nee na kooku Cheikh Ahmadou Bamba nee na daf lay sànq, bëggu la, ci réer la jëmale. Waxaat na fenn ni même képp ku lay wax naan bàyyil jàng, fa huwa xalifatullahi mujrim. Nee na képp koo xam ni wa man nahaakum ani ta'allumi fa huwa xalifatullahi lil mujrim. Nee na képp koo xam ne lay bàyyiloo jàng, nee na xamal ni kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Nee na kooku iblis xalifaam la ci kaw suuf. Képp ko naan la bàyyil jàng, defal defe nangam nangam, nee na kooku maanaam seytaane la. Kon Cheikh Ahmadou Bamba aussi tam maanaam soññee na pour ñuy continuer di istimraar, ñuy continuer di jàng, di jàng. Kon ndaw ñi yëpp Cheikh Ahmadou Bamba digal na leen ñu jàng. Xam ne moom it ba mag ñi sax dañ leen jàngal. Boo xoolee mag ñi bu njëkkoon, Cheikh Ahmadou Bamba bu leen di jàngal day def ay tomb, ay tomb leen di defal. Moom loolu ay système la woon boo xam ni ci day firnde ni maanaam jàng mënul ñàkk. Toujours day jàngal mag ñee xale yi ñëpp, leen ay tomb, di leen tombal, di leen jàngal. Kon da nga gis ni maanaam continuité xam-xam, Cheikh Ahmadou Bamba aussi tam soññe na ci pour ñu continuer di jàng, lu metti metti ñu continuer di jàng. Benn point bi mooy ahdaaf yi nga xam ne maam képp kuy jàng war nga koo teg sa kanam, te Cheikh Ahmadou Bamba wax nañu ko. Cheikh Ahmadou Bamba andi nañu ñeenti ahdaaf yoo xam ne képp kuy jàng war nga koo teg sa kanam pour atteindre ñeenti ahdaf yooyu noonu. Bi ci njëkk moom mooy alxuruj min ad-dalala, mooy denc ak réer. Képp kuy jàng rek bokk na ci sa objectif nga maam nga dañu réer. Ñaareel bi bokk na ci nga xam ne ci ahdaaf at-ta'allum ci la bokk, mooy maanaam ngay jëriñ nit ñi, jëriñ nit ñi ci te Yàlla rek tax. Waaye li nga jàng nga ci jëriñ nit ñi, ci dimbali nit ñi. Ñetteelu mooy li nga jàng aussi tam nga koy jëfee, parce que boo jàngee te jëfoo ko daa mel du am njëriñ. Masalul ni ko aay bi waxe sax, masalul lazina humilu tawraata summa lam yaxmiluhaa ka masalil himaari yaxmilu asfaara. Maanaam boo jàngee te jëfoo ko day mel ne mbaam mu safiteer rek, am benn njëriñ. Kon bokk na ci ñetteelu moom ay ihya lil ulumi. Ñeenteelu mooy ngay dundal xam-xam bokk. Ñeenteel mooy li nga jàng nga koy jëfe, mooy moom laa la wax léegi, maanaam li ngay jàng nga koy jëfe. Kon wax na ni fal taxsidu arbaatan inda ibtidaai li kay tafuusa bil huda, awwaluha alxuruju min addalali, wassaani nafu xalqi zil jalali, saalisu al ihyaau lil ulumi, warrabiu al amalu bil maalumi. Maanaam li nga jàng nga koy jëfe. Kon ñeenti xadaf yooyu, kon képp koo xam ne da ngay sàkku xam-xam war nga ko teg sa kanam pour àgg ca, mooy dañ ak réer, kazalika di ci jariñ mbindeef yi, kazalika di ko dundal, di dundal xam-xam bi, kazalika di jëfe li nga jàng. Kazalika Cheikh Ahmadou Bamba am na ay sart yu ñu indil, mooy shurut kiy jàng xam-xam. Am na ay shurut yoo xam ne il faut mu daje ci moom. Mooy charte ki nga xam ne day jàng xam-xam, il faut shurut yooyu daje na ci moom. Mel ni ñun jàng na Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu ko jëloon jàngal ko suñu université yi, dafa mel ni dina xalu lu bari, parce que ni ñu gisee université yi ñuy yàq, di toj, di taal, di def yeneen ak yeneen, dafa mel ni duñ jàngoon njàngalam Cheikh Ahmadou Bamba mën na saafaraw daa wala mën na wàññeeku. Kon Cheikh Ahmadou Bamba am na juróom-benn yu mu wax ni maam képp kuy jàng war nga ko ngaanaayoo, mu nekk say charte. Bokk na ci bu njëkk mooy sabar xalal juux, mooy ngay nangoo muñ xiif. Maam képp kuy jàng moom il faut da ngay nangoo muñ xiif. Kon comme waxuñu xiif bu digg doomu nag, comme gaynde mën nañu muñ xiif. Nee na képp koo xam ne ngay jàng di sàkku xam-xam war nga mën a ñemee xiif noonu. Ñetteel bet mooy, ñaareel bi mooy Ni muy taaxeerloo médd, neen képp kuy jàngit maanaam war ngaa xaare noonu li ngay jàng. Kazalika ñetteel mooy nga xër ci li ngay sàkku, maanaam parce que kuy jàng il faut nga xër ci bëgg koo pare, mooy bëgg gi, maanaam mënoo jàng te bëggoo ko, mooy xel su ala talabi ka misli asi kalbi fii ma labi ko, maanaam xaj ni mu bëggee dara ni mu ciy xëree. Neen aussi tam képp kuy jàng war ngaa xëre noonu. Ñetteel mooy lewet, aussi tam kuy jàng war ngaa lewet, maanaam bañ a xëxanteeg sa prof, bañ a xuloo ak moom, bañ a xeex ak moom. Mais ngay gis ni temps yi gis nañ maanaam école Sénégal yi violence bi am diggante jàngkat yi ak prof yi, dafa mel ne charte yi Cheikh Ahmadou Bamba teg dañ ko xamul. Mooy xel, mooy lewet. Ka misli xirra, maanaam muus bëggee dara ne muy lewete di yërëmtalu. Nee na képp kuy jàng xam-xam aussi tam war ngaa lewetee noonu. Mais dafa mel ni mahal asaf ñun Sénégal su nekkoon dafa mel des nañoo am njàngat moom noonu, nga xam ne toujours nga gis violence ci école yi diggante prof yi ak élèves yi. Kazalika juróomeel mooy idamatu sabr, maanaam nga nangoo muñ, muñ bu muñ waxee muñ nag mooy muñ jigéen ñi, nga xam ni comme ni mbaam xu mën a muñ ci, nga xam ni mbaam xu mën nañu maanaam année bi yëpp maanaam benn yoon wala ñaar la ciy sëy. Nee na mbaam xuux ni mënee muñe jigéen, nee na aussi tam képp kuy sàkku xam-xam mën ngaa muñee noonu. Aussi tam bu ñu xoolee école sénégalaise, maar asaf te xam-xam moom mënoo koo am mukk te leer, parce que xam-xam dafa nekk leer. Comme ça imam Shafi mus na loolu, mus na ko arrivé deru muy guddal daal, mais képp ko xam daal da ngay sàkku xam-xam war ngaa muñ jigéen ñi, boycotté leen. Juróomeel bi mooy wala juróom-benneel mooy nga muñ, mooy muñ rek, muñ ba faaw. Maam juróom wala juróom-benni point yooyu daal nekk na képp koo xam ne da ngay sàkku xam-xam. Kon kii sàkku xam-xam faaw mu muñ, muñ boo xam ne ni mbaam di muñee, nga xam mbaam ni ñu koy teg ni mu diisee, mais teewul mbaam day muñ. Kon loolu it confirmé waat na ko ci beneen xasida muy kunkaate ma, nga xam ne mooy maam képp kuy jàng xam-xam ay charte yooyu loo xam ne war nga koo bàyyi xel. Kazalika ñu jàngale ko suñu école yi. Li ma waxoon léegi confirmé ko ci beneen xasida, kun kaate man li turri wal bu saatanal xasdan wa taxlal ci la yaa mutaallimu laa tuksir shakwa, maam képp kuy jàng waroo bari ay njàmbat, wa kun mutajallidan. Waxaat na fenn fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa, kon boo ragalee xiif du am xam-xam. Waxaat na fenn ni laa tastaxil bi risq, bul yittewoo xam pour xaalis, parce que képp kuy jàng Yàlla li ngay wërsëgaloo Yàlla moo la koy ren. Laa tastaxil bi risq is rabbul wara mutakaffilu risqa allazi yata'allamu. Kazalika waxaat na fenn nga sori jigéen ñi comme ni nga ko xewee léegi, naayil kawaake wal xawaani faxtasil. Maanaam comme li ma waxoon léegi rek moom la confirmé waat ci xasida googu, nga xam ni ay charte yi loo xam ni charte yi loo xam ni képp koo xam ne da ngay jàng moom it war nga koo bàyyi xel pour xam ni jàng daal dafa metti, yombul. Kon surut yooyu noonu képp koo xam ne da ngay jàng war nga koo bàyyi xel, nga teg ko sa kanam, xam ni jàng dafa metti. Kon Cheikh Ahmadou Bamba dafa mel ni li ma ko waxee woon léegi rek, bu fekkoon dañoo jël am jàngaleem ñu jàngal ko ci université sénégalais yi, jàngal ko ci école sénégalais yi, dafa mel ni solution wala ay muskila yu bari yoo xam ne amoon na dina wàññeeku doonte du jeex. Kon mu mel ne maanaam xam-xam place bu am solo la am ci Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni mu ko amee ci suñu borom am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ko Cheikh Ahmadou Bamba joxe yitte ju kawe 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 la ko jox. Nga xam ni maanaam liñ ci comme ni ma waxee léegi, li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci xam-xam maanaam ni ko wax ci benn jotaay, xanaa dañuy tënk rek. Kon maanaam jàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba daal war nañ ko jëlaat, ci gën a intéressé war nañ ko jëlaat ñu tasaare ko ci école yi. Kazalikaat ñëpp képp koo xam ni jullit nga wala képp koo xam ne nga aju ci moom